Jërëjëf Maysa, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, bienvenue seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Laye ak Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu lay phonique, jaajëfal Maysa Mbaye, nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm nag fu ñu mën di nekk, muy ñi ci réew mi di ànd ak ñun wala ñi ci bitim réew nga xam ne ñoom fu ñu mën di nekk xalaas la ñuy wéttalikoo. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo, Laye Phonique.
Maa ngi lay ziar, Ababacar. Di kontaan ci yow lu bëree bëri, di nuyu Ndiaye, nuyu Maysa ak internet yeeg waa replay également. Maa ngi leen di ziar lu bëree bëri ci bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel seen journal fait divers di xalaas. Ndiaye.
Foo ne woon démb?
Waaw, loolu laa la bëgg wax. Man dama toog semaine bi di kontaan naan Aba moom nit ñi dinañ ma may jàmm ci Aba day tardé rek, day tardé. Ma ne semaine bi moom gongo ma ñëw rek gisuma Aba.
Da nga leen koy wax nag de, mais loolu ko Aba ànd de, tardé ak absenté moo ko Aba ànd de. Mais nit day am cat, nit mënta ñàkk cat, nit mënta ñàkk cat.
Mais da nga ko bari le.
Waaw, cat moom Ndiaye, semaine bi moom bu ma matalee lépp moom Ndiaye, boo moytu semaine bi topp damay manqué lépp.
Ah déedéet, kon.
Waaw, cat la.
Kon nag de
ma koy tojtal. Waaw, xam nga tey yaa ngi koy xalaat sa xel naan Aba du manqué, du manqué.
Du manqué.
Soo manqué woon rek cat la. Il faut ma tojtal ko. Ndiaye na partenaire wala ñu dem ci xalaas gi.
Ay ca partenaires yi mënuñ cee ñàkk Aba, ndax ñoom dañoo am solo non seulement ci xalaas waaye ci réew mi. Ndax boo waxtaanee tomate jeeg bu jar, sa xel dem ci tamxarit, mais également sa xel dem ci li tax kër yi neex, togg gi di neex, tomate jeeg bu jar la. Ñuy ànd ak ñun ci xalaas, ñu leen di jaajëfal. Ñeneen ñu ñuy gërëm mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Li may wax, période bu ñu toll nga ne période boobu la leen nit ñi gën a soxlaa. Bu ñuy ñëwee ci jamonoy sedd, ñëpp daw wutali leen ndax gamme bu am solo bii di vite fait. Ñu jëm ci tàngaay, ñu indi gamme bu am solo muy vite fait, nga xamante ne ji loo soxla rek ci luy yokk sa bien-être ci sa kër, di la noppal, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Ñu fekk si fi nag ñi nga xam ne ñooy borom lunette yu baax yi te garantie, muy waa Optique Vision Plus Sénégal, nekk fépp ci réew mi, yor lunette yu baax, garantie, accessible ba noppi nag. Dem fa ñu lay conseil ci wàllu vision rek, jar na dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, ndax ay professionnels ñoo fa nekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax nag, ñoom partenaires yëpp.
Am na solo. Xalaas gi njëkk laay. Njëkkee.
Bu njëkk, waaw. Aba.
Keneen ni njëkkee, waaw.
Waaw, soxna si dafa nekk di sëy ak borom këram, rakku jëkkër ji sonal ko lool, maanaam njëkkeem, rakku jëkkër bu jigéen.
Ñooy njëkkee yi.
Bokkuñu dëkk nag, mais noonu la ko sonalee. Sama mag ji lu mu liggéey jox la, da lay jàppale ci togg yi, da lay yëkkatee bagage lu ne.
Koo teg bët.
Teg ko ba sonal ko.
Xanaa moom dafa sëyul.
Ah, looloo jaaxal ñëpp.
Non, mook femme bi dëkkuñu.
Dëkkuñu, dafay ñëw ci kër gi, lu ne la koy def, mais ba mu fa ñëwee seen problème bi mook mag jëkkër ji ñoo jote woon. Ndaw ci bañ ci dugg dugg ci biir néegam toog fa la koy envoyé ay affaire, sa jabar baaxul ak sa jabar nii ak mu daal di génn, ñu jàppante jàppante ju métti. Te jabar ji dafa nekk en état fu toll nii.
Looy wax ni?
Wallaay lazim, ñu déglu ndaw si xool.
Ay ca.
Sama jëkkër bi da doon joteeg sama benn njëkke. Bi ñuy jotee, man dama daw sax dugg sama biir néeg ndax bëgguma woon bokk ci wax ji. Waaye sama njëkke bi comme man lakkal na ma lakkal goo xam ne sonal na ma sonal goo xam ne bëgg a fatt sama àddina, il faut mu boole ma si la ma si boole naan ma waaw danga salte, danga tilim, danga def nangam. Si laa mer ma génn. Mu ne ma boo génnee ma nangam taan sa ndey. Si laa mer génn. Bi ma génnee juste rek ma taxaw si buntu kër gi ni ko waaw man de salte naa, tilim naa, waaye yéen tamit xool leen seen kër, ñaata jeeg ngeen génnee seen kër. Man benn tontu boobu laa ko tontu rek, mu xam ne maa ngi moom ñu ngi tontante rek, mu jël li mu yor ngàdd ma ko si kanam, dóor ma ko si kanam. Bi ma ko dóoree si kanam, ma xam ne man jigéen wérul laa, man bañ sama ëmb tuuru, ndax comme mosoon naa jote fii sama ëmb tuuru, ma bañ sama ëmb tuuru, ma dem dispensaire géej. Si laa jubal dispensaire géej direct, ma def écho, ñu yebal ma Youssou Mbargane, ma dem Youssou Mbargane, ki ma doon bindal médical bi foofu la nekk, ñu bindal ma médical, ma dem porter ko plainte. Wante man plainte bi lu ma jaaxal moom, dañoo dem rek ñu leen ñu nit ñi dem leen, waxuñu ma moom na ma faj, waxuñu dara. Man taman sama yaay moo ma faj, sama jëkkër liggéeyul, sama yaay moo ma faj. Man loolu moo ma jaaxal. Te teewul si àjjuma bu ma waree dem, may dem suñu kër, maa ngi moom nii lañ jëlantee. Mu naan ma waaw musu leen ñoo teral, musu leen ñoo defal. Dem na ba marché di wax loolu. Man li may wax nii bu dul dëgg, kon guddi tey ji yàlla bu ma yeewu. Maa ngi moom ñu jële, mënoon naa ko tontu de. Ma ne ko man sa mag musuma ngénte, ndax man xale bu ndaw laa, magam musuma ngénte, magam mun na maa jur, musuma ngénte. Mënoon naa ne si mbedd bi di tontanteeg moom loolu, ma romb ko dem sama yoon, comme maa ngi seet sama papa, ma romb ko dem sama yoon. Waaye moom nangu maa bàyyi. Chaque jour mu ngi may gaaruwaale, di ma wax lu ko neex, di ma yàq lu ko neex. Bi ma jugee dëkk ba falaa toog ba àtte bi di waaj ñëw, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee mu may jël si paranteeram di ma waxaat lu ko neex. Te man jigéenu wérul laa, bëgguma nekk fii di rayanteeg moom, sama ëmb di tuuru. Bëgguma loolu, comme jëkkoon na maa dal, bëgguma loolu.
Moo tax bëgguma nekk di reyanteeg moom, te moom mu may def lu ko neex. Man tamit dama sonn, dama bëgg mu bàyyi ma, man loolu kese laa bëgg. Sama njëkk bi lakkal na ma, sonal na ma. Sama jëkkër bu ma liggéeyalee mun sama jëkkër mu ngi may liggéeyal, te sama jëkkër amul dara. Sama yaay moo ñuy jàppale, bu dul woon sama yaay ñu sonn. Te danaan man lu sama jëkkër liggéey nee na dama koy jox, ma jox ko sama yaay. Man nag vraiment dama sonn, dama sonn trop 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 trop, dama jeex taak, sama dara desatul. Waaw, nee na man dama salte, dama tilim, te man su ma amul saabu mosul jënd saabu jox ma. Su ma lekkee xamul, su ma naanul xamul. Moo tax ma ñëw si rajo bi di laaj Sénégal man nan laa war a def. Comme yóbbu naa ko si yoon, yoon gisuma mu àtte lu leer. May laaj man lan laa war a def, man xamuma ko, loolu lay laaj waa Sénégal, nañ ma dimbali si man lan laa war a def. Te nekkuma ak ndey, nekkuma ak baay, sama jëkkër kese laa nekkal, nekkuma ak kenn.
Dégg ngeen ko noonu.
Bu émission bi amoon woote, ba nga ubbi antenne bi, li ma leer mooy sa serveur du noppalu.
Wallaay.
Kër yu bëree ngi yëngu ci réew mi.
Dal luñ lay dëgg la.
Sëy yu baree ngi yëngu ci réew mi.
Ndax njëkkee.
Lii ko yëngal.
Te duñ nekk ci kër gi sax, dañuy toll, dañuy mën a lijjanti kër gi ba léegi.
Ba pare ñi ci bari ci ñoom dañuy sëy bàyyi seen kër ginnaaw, lañ fay daje gën a metti fokk junni yoon seen jëkkër toppatoowu leen. Ñu xool seen rakk muy toppatoo soxnaam, ñu naan ko ni nga koy toppatee. Te dégg nga li femme bi wax. Maanaam son mari il travaille pas.
Liggéeyul.
Jëkkëram liggéeyul.
Waaw.
Léegi lan la mën a am lu mu jox soxna si bañ ñaan ko suñu rakk wala suñu mag lu mu liggéey jox la?
Teg bët rek.
Damaa mës a dégg Youssou Ndour benn jour mu ne dafa am ñoo xam ne seen dundin moo leen neex.
Neexu leen dégg de.
Waaw, day am.
Léegi nag yow boo ko séqee ñoom da ngay am fulla ju toll ne ñoom la ñuy dund, bu leen neexee bu leen naqare, buñ ko sotti ci yow.
Buñ la ko contact, dëgg la de.
Mais xam nga moom day
Gis nga su ma doon moom, ay dem police ak dem gendarmerie, parce que wayu ñaaw rek lay indi. Te même bu demoon ñu jàpp femme bi, moo koy génnewaat.
Dëgg la, parce que seen famille la.
Wala sëyam fa lay yem. Naqaru xol bi muy bañ, coono bi muy bañ, wax ju ñaaw ji muy bañ a dégg, tey bu ñu demoon police, police jël femme bi dugal ci kaso bi parce que yaa tooñ, yaa def lii, yaa def lii, dina dund lu ko metti, dana am baat bu ko gën a metti.
Waaw, moo yóbbu rakk jëkkër.
Seetluwoo sëyu Sénégal, bu ñu la muuree ba ngay dem, baat biñ lay yiñ lay wax am na ci boo xam ne day dem ak a dellu si, mooy boo demee muñal.
Léegi waxatuñ ko xale yu jigéen ñi de.
Dégguma tas time xaw ma comme ni anytime am.
Góor ñi lañ koy wax léegi. Léegi dañuy léegi xale bu buñ koy yeb, xam naa ni parents yi dañ koy fàtte wax boo demee muñal. Yow miñ koy indi lañ naan la nga muñal ko.
Nga muñal ko.
Léegi nag na gën a doolee muñ, parce que nit boo ko tanewul du ngeen dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Li belle-sœur bii def, na ko bàyyi ak Yàlla, te moom xam objectif am. Objectif am mooy lan? Daa am jëkkër, moo ñëw ci kër jàmbur, dafa tollu diggante, ñaan na Yàlla wasin ko. Te xam nga nag naa la wax benn affaire de: ëmb boo ëmbee ci naqar, wasin ko ci naqar.
Dëgg la de.
Xale boo wasin ci naqar, yar ko ci naqar.
Bu màggee ci naqar lay
Xale boo yar ci naqar, bu màggee teg la naqar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Bu leen nangu kenn di leen ko teg.
Dëgg la, dëgg la de.
Waa Ndiaye, bu fekkee ne loolu dafa am te bu njëkk da daan am, situation bi mi ngi tegu comme moom solution la bëgg te xamul nan la war a def, est-ce que gënul tamit mu dem toog kër yaayam ba Yàlla may ko boppam?
Waaw, loolu lépp ci wuti pexe la aussi.
D'habitude dañuy gis jigéen boo nekkee di sëy, toll ci diggante, nga dem toog ci sa yaay mu jàppale la. Bien vrai que mi ngi sëy ak jëkkëram, amuñu benn problème, mais situation bi posé na, xamul nu muy def, dem na ci yoon, séparé wuñu leen, xamul nu muy def, te mu buub ay bagages am dem si waxtaan seeg jëkkëram, dem toog kër yaayam.
Xam nga jigéen ju tollu diggante, jàppale bi mu gën a soxla mooy borom këram, mais bu fekkee mënut a nekk, da ngay dem sa yaay.
Mu dem ci yaay.
Xalaat la.
Comme dóorante.
Moom mooy li ma la wax, na wut jàmm rek. Ba amee doom nag, après kii mu bakkoog Yàlla. Fu ñu jëm feneen?
Njaay, fii kay yaa fay jëm.
Ah.
Mon fils et son épouse.
Waaw.
Ababacar, day koy dégg benn mère de famille boo xam ne waaye ku gëm Yàlla la nag, waaye ku am problème la.
Problème mu lan?
Doom ju góor la am, am nay doom mais mooy taawam. Mu bëgg koo jàppale, tukki nekk ci xelam, day doon jàng. Mu ne ko na dem Maroc continuer njàngam. Bu fa amee ay lijaasa, maanaam ay diplôme, xëy na Yàlla ubbi ay bunti wërsëg. Booy bi dem Maroc, mère bi yaakaar ne mi ngi jàngi, ndeke booy bi yëg na ci gaal di dem Espagne.
Yàlla na.
Waaw, woo ko, mère bi ne ko waxante wuñu woon lool de, mais comme li am am na, toogal foofu. Booy bi jóge Espagne dem beneen dëkk, gis fa benn xale bu jigéen, takk ko. Mu jigi mu bàyyi xale bu jigéen parce que nee na xale bu jigéen bi da koo nëbbu boppam, amoon na ay doom, maanaam wax ba génn ci sëy ba. Dem gis keneen France takk ko. Ku mère bi bëgg lool nag. Wax ba génnaat ci sëy ba. Ndeke bi muy fase kooku dafa am benn xale bu jigéen bu nekk Sénégal bu mu xamante loon. Kooko la gis mu luqi bëtam, Tax mu fase ki mu yoroon France. Léegi nag bi mu takkee ki nekk Sénégal, ci la xelam wëlbati ko, waxatul ci yaayam dara. Ba ñëw na Sénégal, ñëw boo xamante ne ji 11 heures la wàcc, jubali kër famille xale bu jigéen. Ba ci suba sa lay soog a ñëw ci yaayam. Papaam dee na ginnaawam, ñëwul, bàjjenam gaañu def. Maanaam mère bi da lay expliquer, dafa su ma dee nekk fii di commentaire sax du fi xaj, mais déglu première partie bi d'abord.
Ma am sama doom bu góor xam ne jàng na, am na niveau, dem na ba terminal, mais bi moom daal tukki tukki rek la doon wax, di ko jéem a tànte, di dem di def ay démarches. Ma doon bañ nag mu sànku ni xale yi def ci gaal yi. Ma takku ñafe fexe ba paasal ko mu dem Maroc. Bi mu demee Maroc itam, ñu nekk ci jóg di daanu, mu ne situation bi demewul noonu, lu ma am di ko yónnee, di ko jàppale fa mu nekk. Mu ñu dem ba jëmi jamono ooteetul, bu ma ko owee duma ko jot. Ki mu bokkaloon nekkal, su ma ko owee mu ne ma seen horaire ay juwaatloo rek, dafa liggéey, wante mu ngi fi Youssoupha, léegi la jóg, léegi la fi jóge. Ba may ñaan di def itam, sonn ci torop. Toog benn bés ay tàkkusaan mu oote ne ma maa ngi nii, dama traversé, maa ngi Espagne. Ma ne ko looy def Espagne? Yow dafa am lu ñu waxante woon, demal Maroc. Ah, moom traversé na, dem na. Bi mu demee Espagne oo ma ne ma mu ngi foofu, traversé naa, ñu wax, ma jëlaat ci samay bagage, samay takkaay jaay, envoyé ko comme toujours ni may def, ni ma doon def ak moom. Ñu dem dem ba mu jógeeti foofu dem Belgique. Bu mu demee Belgique, camp réfugié yooyu fi ñuy nekk, nee na am na benn xale bu jigéen, kooku bëgg na ko, nangu na koo jàppale, expliqué ak man ba pare. Ah, man it ma am confiance, mu génni photo kooku won ma, ñu wax ci kii ak yooyu yëpp, mu takk ko. Ñu jot a am benn doom bu góor. Ba ñu amee doom bu góor boobu it, ñu nekk ci problème mook ndaw si, commencé di expliquer kii daf ma nëbbu, daf ma nax. Am na doom bu mag bu jigéen, doom boobu am na doom, am na ñaari doom yu ndaw ak keneen. Wax wax ba ma ne ko waaw, mais loolu du ci dara, naxanteel ak moom comme bëgg na la, ngeen nekk ci jàmm, am ngeen doom ba pare, Yàlla xam doom boobu li muy doon. Ñu insisté nekk ci ay mujj gi, ñu nekk ci tribunal, may yónnee di defi ñaan lu nekk, ma nekk ci. Bu waxee mu ne man daal kii moo ma gàllankoor, ma nekk ci fu nekk, ma di ci daw ba Yàlla def seen diggante, Yàlla jeexal ko. Ñu dem dawal ay weer, am keneen ku mu dugg, ne ma kii de nit ku baax la. Xale ba it nit ku baax la woon, xale bi nekk France, ñu xamante ñoom ci réseaux sociaux yi. Mu jóg dem France, xam naa ne xale bi won na ko mat ak fula ak fayda, accueillir ko, won ko ne ko moom jigéen la, waaw, am na loo xamante it du ko dund. Ba mu ñibbiwee la ma ne kee dama ko bëgg a takk, kee nit ku baax la. Wax wax ba ma wax ak papaam itam, moom it mu wax ak papaam, mu yónnee papaam takkal ko kooku. Sëy boobu ñu nekk ci problème, sëy boobu demul. Mu jàpp ndaw si dóor ko, te xam ne ku ne xam nga ne bitim réew boo fa am na noo fay def jigéen, yow sa àddina mën na cee yàqu. Xale bi filmé yépp woon ma yaramam, ne ma gis nga ni ma def, wante yaa booy féete nga ma yaay, te am na loo xam ne rus naa mu dox sama diggante ak moom. Man nag dem naa ba ci bunt bi, sukk ci suuf, raam ba ci moom, ne ko na ma baal, même bu dee maa ko tooñ mbaa moo ma tooñ, ndax man bëgg naa sëy. Wax ak man wax ju daw sama yaram, ma raisonné ko, raisonné ko, mais nangootul. Moom itam boo waxee mu ne kii lu mu nekkee ak man nga xamul kii li mu lay woon ak li muy wax. Ma ne ko kii amul problème, te jigéen bu baax du la bàyyi nga nekk ci sa bopp mu di la seetaan, xëy na dangaa bëggul ku la wax dëgg. Wax mu të. Ndaw si wax na ma ne su bëggee sax, bu dee daa gis ku mu bëgg na ko takk te mu bàyyi ma, ku nekk sëy sëyam, ma toog sëy. Xam nga ne kooka sëykat la. Yaayam itam nekk nit ku baax, ku am diine, ku jullite. Bés fi mu nekk nii tey daf may envoyé message di ñaan di oote, te wallaay bu ma dugalee message yaayam seen yaram day daw ak fi sama doom jaar ak doomam. Fase ko fase bu ñàkk kersa. Ndekete boobu lonkante na xale bu jigéen boo xamante ne dafa xamante woon ak moom fii lycée Lamine Gueye bi ñuy jàng. Xale bii nag ba mu duggee ci moom ba léegi laa gëj a am lu ma neex ci sama doom.
Dégg nga fi mu daanelee, nee na bi mu duggantee ak xale bu jigéen boobu mu doon lonkonteel.
Mooy bi mu xamanteel fii.
Waaw, mooy kii xamante woon Lycée, voilà, nee na fa la noppee am
bokkoon école.
Lycée Lamine Gueye.
Ci la noppeem lu ko neex.
Bravo.
Bravo.
Ci la noppeem lu ko neex. Temps baa ngi dem de.
Waaw.
Yeggali.
Waaw, jox ma ko.
Ñu nëbb ma seen bopp, oo ma wax ak man, moom ak yaayam ji ko jur. Wax a wax ba ma ne ko ah waaw, loolu de dëgg la, xale yu bëggante moom jàppale leen rek, wante comme bëgg na te nekku fi te xamul kañ lay ñëw, man tam xaw ma kañ lay ñëw, ay këyitam kiyul, na toog mu patienté heure bu këyitam sottee ba mu mën a takk mu ñëw takk. Mu faseeti ndaw soosu. Ndekete bi mu koy fase, kon loolu mu doon def, man jàpp naa ne kii mu xam gisanteel ci réseaux sociaux yi, mu di ma oo, doom ji di ma oo, heure bu ma doomam oowee jox ma yaayam, ñu wax wax wax, waaw comme xale yi bëggante nañ, waaw dama ne woon ñu takk leen nangam nangam. Bu waxee ma ne ko ah waaw, wante heure bu ko mënee ba yónnee luñ ko takkale, ndax takk kenn du ko defal nit, bu yónneewee bu waree yegg ci kilifa yi rek ñu yegg ci kilifa yi. Soxna si dem na ba proposé ma ne yor na foofu loo xamante ne Yàlla bàyyiwu ma, waaw mën naa ko jox sax moom bu takkee heure bu lijjante. Ma ne ko déedéet, ñun xamuñu loolu, moom bu bëggee bëgg a takk bés bu ko mënee dina yónnee mu takk, mais kenn du ko takkal, kenn du ko jox lu mu takkee. Ma toog ba mu yónneel ma, yónnee ma 1 million, ma oo papaam ne ko comme nee na gis na ku mu bëgg, wax ak moom ba pare. Léegi dama bëggoon luñ koy defal itam papaam du nekk dundu keneen di ko ko defal, xat na, mais dama bëggoon nga ñëw nga dem taxawu ko. Boobu papaam jël na retraite, da doon dem Fatick di ñëw fii, day dem di ñëw. Léegi bi ñu defee noonu, papaam keroog bi mu ñëwee pour ñëw ne ñu yóbbul ko wareef bi noonu, papaam ñëw war ko dem takkali, dafa ñëw ci jour bi ci guddi gi ñu oo ko rakam gaañu, papaam yebal benn jarbaatam ñu dem takkal ko. Moom dañoo xew sax booba préparé nañ seen kii, booba ñun ñu nga Fatick ca dëj ba. Loola jàll, ma ñibbisi, papaam toog 40 guddi rakkam jàll, moom itam ñu ñibbisi 3 weer jàpp 4, papaam itam Yàlla def li ko neex. Ñoom ñëw nañ jaale ma, ñëwaat nañ jaale ma, ñu mettit lu ko. Ma ne Yàlla mooy tudd lii war a am, lii Yàlla moo ne woon nii lay demee, bakkan kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Man foofu laa teg sama àddina, nee naa Yàllaa tombé loon lii rek, wante ni ñu commencé métti na te fii ñu mujjee itam métti na. Mais li gën a métti ci loolu mooy lii xew yëpp sama doom a ngi ci àll. Boobaak léegi def na 11 at mbaa 12 at. Bàjjanam gaañu na ci ginnaawam, papaam gaañu ci ginnaawam, ñu am jaar-jaar fi ñu jaar ba yegg si fii. Ñii ñëw dugg ci sama àddina, yàq sama àddina. Li ñuy waxante, sama doom bi ne ma kayit yi soteegul, kayit réfugié laa yor, nangam ak nangam di wax. Ndekete li muy wax yépp mu ngi ñoom ñu ngi waxanteeg moom. Keroog ba mu ne cëpp, jabar ji ñu ko takkal moo ko dem gàttandu, moom la àndal. Mu ngi yegg si diggante 11h jàpp midi. Mu ngi naan dama fay ñëw guddi, dama xamuloon loolu, mais la mu wax yépp amul. 11h jàpp midi la fi yegg si. Mu jubal ak moom seen kër, moom jabar ji, kër ndeyam ak baayam, moom mu bàyyi ndeyam ji nga xamante ne moom la nekkaloon fii. Léegi ñu nekk ci loolu di ko wax, ma oowaat ko ne ko bu fekkee dangaa ñëw nga wax ma, te bu fekkee da nga ñëw nga jubal feneen, man day pare naa ci yow, pare naa ci yow. Waxante ak moom ci loolu, mu ñëw ba set, mu ànd ak ndaw si dem Sandaga, dugg biir Dakar, defe ay course, jënd moto. Ki ñëw ne dafa nekk ci ay tolof tolof, yorul dara, kooku nu mënee loolu? Benn ca gannaaw suba sax mu doog a ñëw fii, xëy suba ñëw fii. Booba bugguma ko sax xool, nee naa ko doyal naa, bare na, lii la Yàlla dogal ci suñu diggante, lii mooy sama wërsëg, doy na. Mu nekk lu nekk muy wax dama doon def surprise. Ma ne ko booy def surprise, kan ngay defal surprise? Loolu wax ju yenu maanaa la. Ci ki nga xamante ne yéen dugg ngeen ci moom, xamu leen ko, xamu leen, mu nangul leen, ñëw def démarche yi, mu takk sa doom. Sa doomam bu ñëwee def naka su dul noonu, yéen du ngeen taaj kooku ne ko ah du nii, ndax loolu tey seen doom a nga ca seen kër. Bu fekkoonte ne moom moo def jëf ji, ndax dina leen neex? Bu fekkoon ne seen doom moo takkoon jabar dem àll def 10 at ak nangam, ñëw jubal foofa bàyyi leen, ndax dina leen neex? Ah, xale bi bu fekkee ñoom defloo wuñ ko ko, moom moo ko def parce que naïvetéem la. Est-ce que ñoom duñ ko won ne ko du nii, defal nii, defal nii? Jabar jooju mu takk benn yoon la ñëw fii ca jouri korité ba korité fi. Bu ngoon jotee dama naa ko na ñëw tëdd sama nekk, espace a ngi fi, ñu ngi quatre chambres, duñ ne ñee dañoo surchargé. Te defe naa ne suñu nekkoon ci benn néeg di lal ay carton ak ay bassan sax, waroon na bu ñëwee jubal mën koo ñëw bokk ak ñun. Kii di jabar ji mu takk, bu fi jëkkëram nekkul, waroon na suñu situation nu mu monti mel mu ñëw di ko bokk ak ñun. Loola yëpp amul. Bi mu defee noonu dem foofu, jóge fa 2 fan ñëw fii, ñu wax wax mu supplier ba ñaarakam yi fi nekk, ku góor ak ku jigéen la, ku ci nekk toog di wax yaay kii xamul dara, kii xelam moo tollu noonu, def na lii mais xamul sax li mu def. Ñu wax wax ba xëy na ak xoli njureel. Ah, ma bàyyi, ma ne ko nag lenn nga mën a def, demal bu bës setee nga dem fa ñu denc sa papa, nga ziyaar ko, jéggulu ko, jéggal ko. Mu ne ma waaw, nangu na. Ma ne ko boo demee ba ñëw nga jël say bagage nga ñëw toog fi ñu toog, sa jabar bu la bëggee ñëw toog ak ñun, wante duma nangu mukk ngay góor Jóg dem ne dangaa sëyali jigéen, parce que yow da nga sëyali jigéen. Mu nekk lu ma métti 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 boo xamante ne mënatuma ko tooguwaale, toog di dévoiler li sax neexuma. Te daw naa ci samay doom, daw ci sëriñ, daw fu nekk, mënuma daw ba yegg si fii. Xaw ma def def la, xaw ma lu mu monti doon, ndax koo wax mu ne lii du tayee fam. Amatuma doole sëriñ, amatuma xoli sëriñ, amatuma kàttan boobu di daw di def ci ay sëriñ ne pour sama doom ne dañ koo détourné, ma détourné waat. Déedéet, sëriñ bu may ñaanal na ma ñaan njaboot gu juboo, njaboot gu Yàlla barkeel. Bu may daw ci sëriñ loolu lay daw, mais di daw di xëccoo pour xëccoowaat, ñaanatuma Yàlla. Moo tax ma ne lii dinaa ko jàllale, di ñaan ku ci am kàddu boo xamante ne Yàlla xam gémmiñ gi barkeel. Di ñaan Mohamed Ndiaye, bu ma mënee jot ma jox ko ko, am naa ci yaakaar moom Malal. Ñoom ñu wax ak ñoom, ñu raisonné ko, bu fekkente ne naïveté moo tax mu def ko, mu mën a dellu si fii.
Lay comme waxtu wi jot na te dafa daanele loo xam ne man déjà loolu laa bëggoon a wax. Nañ ci def suñu warugar, waslu ci àq, parce que ñaara ko fi indi: lu nekk ci xolam mu bëgg koo génne, ak bëgg sénégalais yi dégg ko, xelal ko, ak bëgg ñun ñi fii waxal ko ci doom ji.
Dëgg la.
Parce que comme déjà xale waaye boy bi papam dundatul. Mais li ma ko mën a wax, bu dee mi ngi may dégg, mooy xolu yaayam ji bu seddul ci moom,
Addunaam du sedd de.
Booy boobu mu daaj bang toog ci te xam ne du dem fenn. Moom dama koy teel a wax. Li ci des nag, nañu jéem a jokkoo ak moom, mu jokkoo la ñu booy bi, ñu def ci suñu warugar. Bu sottee muy suñ tuyaaba.
Dëgg la, Ndiaye.
Ana yegsi na.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi.